Sénégal moom fii, ndax boo xoolee diine Sénégal dugg na fi lu mat ay presque lu mat 9 siècle ñëw na fi Sénégal, ñu ngi dund diine, mais ba léegi xërëm bi mu ngi fii nii. Te lii nii boo gisee lii nii, maanaam li ñuy wax rek mooy maanaam affaire culture. Waaw.
Allahu akbar.
Waaw, lii nii nag moom mooy maanaam lu xewi la. Lii nii lu xewi la. Lii nii mooy loo xamante ni képp ku ko yor, képp koo xam ne bëgg nga doon jaamu Yàlla, da ngay génn ci lii. Ndax lii xërëm la, taaxut la. Te képp ku bëgg a jaamu Yàlla, fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Kooku mooy jàpp ci boobu ko dëgër, ki nga xam ne bàyyi na lépp luy taaxut, jàpp Yàlla kese, doo xool kuur gi soo mi ngi ko doon tuural. Li nga xamante ni Yàlla digal la xewal, nga war koy xewloo, léegi nga ñëw di ko sotti fii. Kon jinne yi mu ngi fawee nit ñi. Kon nag Sénégal, balaa ñu mbàkku ci diine, nañu fexe ba lii jeew koo fii. Tant que ñu ngi dund lii rek, ba léegi dundaguñu islam. Ndax lii lu bon la, loo xamante ni moo gën a garaaw. Loo bakkaar bi gën a yées mooy bakkaaru bokkaale suñu Borom subhaanahu wa taala. Yàlla ne wa man yushrik billaahi fa ka annama xarra mina sama. Képp ku bokkaale Yàlla, yaa ngi mel ni ku waddee kaw asamaan, jàppaloo ci dara. Kon lii lu xeewi la, lu ñu war a bàyyi la. Kon nag maanaam li ñuy wax ni yëpp dañuy hors-sujet, mais lii mooy tam actualité. Li ñu war a wax ci nit ñi, ndax lii mooy jëmee nit ñi safara. Parce que képp koo xamante ni yow yaa ngi jaam Yàlla te lii mu ngi ci, yaa ngi woote ci daaxu ilallah te waxoo ci lii, waxagoo dara. Ndax lii tant que yaa ngi ko yor, mënaguloo nekk julli. Kon lii nañ fexe bàyyi ko, génne ko ci ñu dund. Képp ku bëgg, fa man kaana yarjuu liqaa rabbi fal yaxmal amalan saalihan, waaye fala yusrik bi ibaadati rabbi ahad. Képp koo xam ne yaakaar na dajeeg suñu Borom subhaanahu wa taala, na nga génne lii sa dund. Moo xam tuur yi la, moo xam galañ yi la, moo xam samp yi la, moo xam lépp lu mënti doon. Ruju sin maanaam seytaan faj tani boo laalakum tuflihoon. Kon képp ku bëgg a texe, na nga fi bàyyi lii, incha Allah. Kon nag lii lu xewi la. Ñun nii lañ koy toroxalee, nii lañ koy def, duñ ko teral, mais dañ koy toroxal bi isnillahi taala.
Ni ci image bi mooy Oustaz Mbaye, moom it di jàmbaar lool nag ci daawa bi, incha Allah. Comme ni mu ko waxee rek, tey fii ñu ngi si fii nga xam ne mooy Fissel Mbadane. Dëkk la nag boo xamee ni ku nekk dégg na ko ci wàllu xërëm, dégg na ko ci wàllu def-def, ndax maam yi nga xam ne ñoo fi dëkkoon di ay maam yi ceddo. Tey nag ñu woo ko fi, incha Allah, mu ñëwoon fi ngir dindi nag lii nga xamee ni moom mooy moom ngeen gis mu téye ko ci loxoom nii. Waaye sëñ Oustaz Mbaye, mu mel ni nag ñu baree bari bëgg nañ ci génn, waaye nag ragal gu nu ragal dara fekk leen ci, ndax itam ñëw gi nga ñëw këdd ko nii, wax dëgg Yàlla, mu yomb loola ci yow, dafa mel ni yombewul noonu ci gaa yi.
Waaw, yombewul noonu, parce que sànq rek am na ku ma wax loolu mel noonu bi ñuy ñëw ci yoon bi rek, may waxtaan, mu ne ma lii de ñu bëri dañ koy bëgg nañu tàgg moom, mais ñemuñ ko dindi ndax dafa am luñ ci yaakaar mu fekk leen. Waaw, parce que lan la mooy maanaam tey ji nit ki nga xamante ni dañ lay jàngal diine, maanaam tey ji ni ngay jullee ak ni ngay woore, mais jàngal ni lan mooy pas-pas. Loolu tax fi ne mu bari fi nit ñi ñu ngi nekk julli ba pare di yor li, mais amul képp koo xam ne yaa ngi jàngale islam bu leer, nit julli du yor li. Bu fekkoon par exemple tey ki nga xamante moo fi indi diine islam, ñi fi ñi leen tubloo wax nañ ne waxoon nañ njëkkewoon nañ fii nii, konoon lii du fi des. Mais nag lii fi mu toll nii moo fi des. Ba pare ba léegi di leen gàllankoor. Ba léegi moo tax ngay gis koo xam day nekk julli ba pare tubbiwaat ndax lu mel nii. Ndax mënul am sécurité, mënul am Yàlla, ndax lii boo ci nekkee doo am Yàlla. Seytaan du la wóolu, ba pare Yàlla génn na ci yow. Ndax képp koo xam ne yaa ngi wax iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, yor lii, Yàlla moom Yàlla dañ na ci yow. Te seytaan tamit dootu la wóolu, tax sax mu la gis yaa ngi julli. Kon seytaan du la wóolu, ba pare Yàlla dañ na ci yow. Kon daal lii ku bëgg li ñuy wax ngarale moom saret dong lay jëkk. Ku bëgg am Yàlla da ngay génn ci lii. Ndax lii du dara. Waaw, lii moom lu ñu seetaan moo ñu fi nax rek, poste la boo xam ne seetaan dañu fi naxee rek. Mais du loo xamante ni pour dañ fi amee jàmm. Ndax fii li Yàlla wa taqasoo min duuni la alihat la'allahum yansurun laa yastati'una nasrahum lahum jundun muhdarun. Ndax fii soow mi muy def ni ñoo ko defal, ñoo ko fi sam bant bi, Yàlla moo ko sàkk. Ba pare ñu ut soow moo xam ne Yàlla moo ko defar. Ba pare ñu ñëw sotti ko fii, au lieu que ñu xewloo ko, ñu ñëw sotti ko fii. Kon lii laa yadur wala yan fo.
Jërëjëf Oustaz Mbaye, mu mel ni nag mooy sunu ñaareelu dellu si fii ci Fissel Mbadane. Njëkkoon nañ fi ñëw ci weer yee génn ba delluwaatoon. Waaye mu mel ni woowaat nañ leen fi, kon gis nañu njariñu seen ñëw bu jiit ba. Waaye nag laaj bi mooy maanaam man mii xam naa la bu baax si kàttanu borom bi, waaye ni ngeen ñëwee këf ko nii mu yomb lool ci yéen, ndax dafa doon ab secret wala yu demee noonu? Ndax xam naa la bu yàggul nga tudd sa doom, da ngeen a bàyyi ay jabar, bàyyi ay doom. Loolu nga yaakaar ni du am benn répercussion ci seen njaboot?
Déedéet, lii amul, amuñu sax benn yëg-yëg. Bu ñu koy dindi duñu ci am benn yëg-yëg ci kàttanu Yàlla. Yàgg nañ ko dindi ay at a ngi nii, lépp 10 at ñu ngi koy dindi, mais jàmm rek lañ ciy dégg ci kàttanu Yàlla. Mosuma ci am sax benn, maanaam tëdd sax di ko gént wala di ci am sax. Su ma ko dindee pare naa ci, maa ngi wut beneen bu ma dindiwaat. Waaw, ndax lii moom dindi ko parce que maanaam yaqin la ngay am sa diggante ak sa borom.
Maanaam lii, maanaam pour maanaam nga am yaqin sa diggante ak sa borom moo tax nga mën ko dindi. Mais fekk yaa ngi tiit di ragal rek, parce que li jinne waxoon ba ñu tuubee lañ la wax, mu ne ñun de ana la may sama dafa am fa ma ñu bi rabbi falaa yaqaafu baxsan wala raxaqan. Kon ñun amul lu ñuy tiit wala lu ñu ragal. Ku ànd ak Yàlla doo tiit dara, doo ragal dara. Yàlla ngay jiital sa kanam. Kon lii képp koo xam ne jullit nga, pour nga dindi ko dara ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ragal dong moo tax ñemuñ koo dindi, ragal gi ñu ragal seytaan, parce que fi mu toll nii dëkk boo dem di seetaan di ay boo yeggee dañ la ko teel wax, mais li Yàlla di tere moom duñ ko sax jàngale, ndax junni lañ gën a ragal ka Yàlla. Dëkk boo dem da ngay dégg ñu la garab gi ba fu moytu dee ko moytu, kenn du fi jaar guddi ndax da ngay jommi. Mais nag li Yàlla tere moom, parce que jinne moom du la baal boo ko tooñee léegi, bu la amee si yow accès dalay faagagal. Mais la moo tax jinne am si ñoom accès mooy bokkaale gi ñu bokkaale suñu borom subhanahu wa taala. Mais bu fekkoon ñu ngi kennal Yàlla di sellal, kon incha Allah buñ ko dindee dara dara leen ci fekk incha Allah. Ñun dañ koy dindi yow mi yan guddi ak bëccëg, heure bu nekk dañ ko dindi, mais amuñ ci benn te xoola du ñu takk, du ñu diw, du ñu raay, du ñu naan. Yàlla lañu yaakaar bi isnillahi taala ci doole subhanahu wa taala.
Allahu
Comme nag électricien bi ni mu xamee courant ba fu mu fekk courant daal di koy mën a utiliser, installé ko, benn problème du ci am. Nu raw noonu lañ ko xamee bi isnillahi taala. Du secret, du dara. Waaw, ànd ak Yàlla képp la. Du bëri fan si moo tax ñu koy dindi de, wala bëri mbooloo. Ànd ak Yàlla képp la.
Allahu
Du bëri doole, ndax bu doon doole la kon agresseur yi ñooy siite wala dëgër fit. Mais ànd ak Yàlla képp la.
Allahu
Voilà, loolu mooy mbir mi incha Allah bi isnillahi taala.